Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Marché Ocass bu Touba, ñu fekk fa ay jigéen yuy demal seeni bopp, di créer seen entreprise yi bopp, di ay jigéen yu xaaru daraay góor.
Ah, xanaa dëkk Touba rek, ñëw fekk liggéey bi, ah, ñu ciy liggéey, di ci tera, di ci jéem a tedd, di ci teral suñuy gone daal, di ci faj suñuy yitte. Xañ na nag demeewul noonu, waaye nag ñoo ngi ciy wax dëgg, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu wér. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax ñoo ngi ciy faj suñuy yitte moom.
Xanaa yor samay xale rek, bëgg leen a teral. Sama waajuru góor génn àddina, sama waajuru góor jigéen génn àddina, bàyyi ma ay xale yu ndaw, may góorgóorlu ci marché bi rek. Bu ma wàccee, lu ma am bokk ak ñoom. Loolu rek moo tax moo ma dugal si njaay mi.
Ah, xanaa bëgg rek lu ma dimbali ko rek, maa sama njaboot ma dugal ci njaay mi. Yàgg naa ci ne maa ngi ci def la ay mat 20 ak nangam, maa ngi jaay guro, jaay bricola, waaye sant Yàlla rek.
Guro geeg naanaa ji de, xanaa bëgg lu ma suturaloo rek moo ma boole guro gi ak naanaa ji, taxalaatu rek lu ne rek maa nga ca.
Xam nga yëfi jigéen rek nga, boo jaayee ba ngoon jot nga jéem a gis sa njaboot leen li nga am foo ko dugal pour dajale ay weccet yu jënd bagage rek, noonu lañ koy jaayee.
Loolu moo la dugal ci njaay mi?
Waaw, loolu moo dugal ci njaay mi.
Ah, ñu ngi sant bu baax nag, ndax heure bu ñu xëyee Yàlla mosal ñu ñu yóbbu si njaboot gi. Touba métti na, méttiwut ci ko liggéeyut daal la métti, waaye ñu heure bu ñu xëyee nag moom dinañ liggéey, ndax Yàlla may nañu ay clients yu wóor yu ñu xam ne mën nañ li ñuy def ba pare ñu wóoluñu. 8 heures ñu ngi fi ba 8 heures du soir la ñuy ñibbiwaat. Ñu ngi sant borom dëkk bi daal, te xam ne Touba moom am na xéewal daal.
Donte seen liggéey metti na, ñi ngi ci gis seen bopp, di ci dimbaliku, di mën a dimbali seeni njaboot.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, ndax ñun xeebuñu dara, ndax ñun fekk bénéfice bi fii ne dara bi buñ ko jëndee, bu ñu amee 300 jaay, bu ñu amee 400 jaay, bu ñu amee 200 sax jaay, ñun xeebuñu benn bénéfice, ndax mooy suñ teraanga, ci lañ nekk di ci tedd, di ci teral suñuy gone.
Ça dépend rek nag, mën nga xëy sax doo soqeeku. Waaw, mën nga xëy jaay lu bari, mën nga xëy doo soqeeku, ça dépend rek. Parce que sër moom ay jamono rek, heure bi nga xam ne jamonoy sedd la, xam ne jeeg jaa ngi bëgg a defar ba mu baax, waaw, day xaw a tane tuuti. Waaw, mais nag day waa dina tane tuuti ak période màggal nga xam ne gan ñi dañuy ñëw di jënd, mais nag mën nga xëy tamit doo soqeeku, ça dépend rek. Liggéey moom yëpp la, léeg-léeg mu baax, léeg-léeg mu mooy loolu.
Waaw, maa ngi ci for tuuti rek de, bariwul nag, waaye maa ngi ci am daal loo xam ne mën naa ci sutur maa sama njaboot, sama fere kër daal mu ngi ci génn man. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, bu Yàlla doole nag ma jël. Ñu ngi ci am daal li ñuy lekk ak li ñuy naan ak li nga xam ne dañuy wodd di wodd suñu njaboot, lañ ci am, waaye amaguñ ci moom lu ñuy denc moom.
Waaw, ñoo ngi ciy am dara moom, ndax boo duggee ci natt yi, boo teggee am loo ci mën a defaree ci kër ga, boo liggéeyee tam, bu say doom amee ay xew, loo am mën leen cee dimbale. Suñ nekkee seen néegu say am ay jafe-jafe, buñ la fekk see loo am dimbale leen ko. Loolu la moo tax ñu nekk ci.
Tuuti tuuti rek nu njaayam léegi moom amatul bénéfice, bañ a toog rek, waaye tuuti tuuti rek boo xëyee yaa ngi ciy for rek ay weccat ak yooyu loo jox say xale yooyu rek, loolu dong nga ci for.
Waaw, ñu ngi koy mos tuuti tuuti, ñu ngi koy mos tuuti tuuti. Xam nga dëkk bi dafa xaw a métti rek, waaye ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax. Boo dee ay sañtaan dëkk di njaay mu sew mi ci koñ yi, xam nga du dox. Des fois dañ la koy leb, des fois mooy loolu. Soo xëyee nag jéem a bàyyi sa njaboot ci kër ga, jéem a jaay si fii rek, noonu lañ koy defee.
Waaw, mu ngi dox nag ndànk naa, waaye événement lay gën a neex. Foo taatu rek instant yaa ngi gis ñu ngi pause nii, heure pause presque, bu ñu julee pare toog rek ba après 17 heures la liggéey bi démarré waat nice. Mais ñu ngi sant daal, bu ñu xëyee daal dinañ mos lu ñu yóbbu ci kër ga. Ay jigéen jàmbaar fi ne, ay jigéen fàkk tëdd fi ne, gëm seen bopp ba pare nag yiw topp ormay dëkk bi.
Di liggéey di gérer seen kër doon lu metti ci ñenn ñi, ba dañuy faral di ut ay femme de ménage. Ñi ci des seeni njaboot ñoo leen di jàppale ci liggéeyu kër ga.
Njaboot ga ca kër ga moom, wax dëgg Yàlla, am na sama doom nga fam joo xam ne xëy na dana am leen lu liggéey te ak sama rakk joo xam ne noo bokk borom kër, moom dafa yor gone yu ndaw. Waaw, moom moo ne ca kër ga di lijjanti. Waaw, mooy lijjanti xale.
Ah, la ma fay gérer nag, comme goro yi ñooy togg, ñooy yekk. Ah, léegi bu heure wàcc jotee rek la ca des ma gérer ko. Waaw, mais am naa goro nag mooy gérer kër gi moom, lu wàllum togg ak yekk moo koy gérer, waaw.
Waaw, noo def ci nga jël jàng kay, ci ngay jël jàng de, ci ngay jël jàng, ci ngay gérer sa kër ak di ci dimbali ko ci sa kër ak yëpp ak yenn kii yitte yenn yi ci lañ koy def de.
Non, macha Allah, man nag ba ma waree sëy, Yàlla def na teel a sëy laa def. Sama kër samay doom ñoo ko gérer.
Su ma xëyee aw ma problème si sama kër, ma koy bàyyi ñooy togg yàq gérer sama xale yu ndaw, ma ñëw job yóbbu sama kër, aw ma problème boobu.
Non, danga fay bàyyi ay xale nag, am nga xale yu la mën a toggal nga bàyyi leen fa. Boo njëkkee ci marché bi ndugg yóbbaale, booy wàcc boo demee bàyyi fa njaboot ga ñu togg yooyu, ñi war a jàngi dem jàngi, ñi far des ci kër des ci kër gi.
Jigéen yooyu ca marché Ocass bu Touba di sàkku ci état bi mu mën leen jàppale ci ay financement ak ay création d'emploi ngir seeni jafe-jafe mën a jeex.
Xanaa jafe-jafe yi da leen ñàkk am boo xam ne nii maakaan moo xam ne nii bu dara dee dikk nga jóg, loolooy jafe-jafe bi. Oto day ñëw nga jóg, saret nga jóg, yenn saa yi bu dee koo xam ne ku yeex la ku mel ne man, dara dikk na tes ci kawam.
Déedéet, kenn mësuñu financé, ñooñu suñu doole bopp lañ ciy demee, mënuñu ci am benn financement. Man daal njaay mi ñu ngi ci liggéey, waaye suñu bopp rek lañ dem, amuñ kenn ku ñu jàppale.
Xam nga ambition rek, dëkk bi presque jënd ak jaay moo fi am. Touba amul usine boo xam ne da ngay xëy dem fa, am entreprise yu jël ay jigéen, mais jeunes yi nangu nañoo liggéey, nangu nañoo jàng. Fi de boo demee tali ba ambulant, marché ambulant yi ñu ngi ne xucc, ku jóge ci daara ji ambulant ngay def, ñu jox la benn somme nga taxaw ci tali bi ambulant. Bu ñu amoon nag ñu dimbale ci ay entreprise, ay usine ci biir Touba, dinañ sant, parce que jigéen ñi nangu nañoo liggéey, jigéen góor ñi ay jàmbaar lañ. Boo demoon fii ay ndongo daara yu wàcc kese ñoo ne ci tali bi, ñëpp alxuraan lañ maîtriser, muy góor muy jigéen. Ku ci nekk daal moom li ñuy ñaan dimbal ci Touba daal mooy ñu gëstu marchand ambulant yi te xam ne sonn nañ, bëgg nañoo liggéey, ay jigéen jàmbaar fi ne. Wutal ñu daal, nañ ñu créer daal ay emploi lañ bëgg ñun biir Touba, ku ñu mën a dimbali ba ci Diomaye mi président bokk nañ ci ñu ko fal waa Touba, majorité la fi am, mook Sonko. Suñu rêve si ñoom ak li ñuy xaar seen attente si ñun mooy bu ñu nee dem leen voté, ñu dem voté bi massivement, nañu dimbali ci créer ay emploi biir Touba, parce que Touba amul lekk. Non, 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 job bi amul problème, fayoo patente, fayoo place, dangay ñëw toog liggéey, dañ la yaatal. Ñi amul place ñu ëpp ñi am place, te ku xëy da nga mos loo yóbbu. Kon Touba moom xéewalam fi te xaalis dafa barkeel, loo am mu faj sa soxla, mais daal nañu dimbale ci ay emploi rek, jeunes yi loolu rek lañ bëgg.
Man de mosuma am financement, wax dëgg Yàlla, maay demal sama bopp rek, te gisuma fee tam wax dëgg Yàlla koo xam ne si dina nekk di dem di jël ay financement, bëriwu fi de, néew ma amu fi waaye bëriwu fi.
Non, état moom mosuma financé daal, mos naa jël ay financement banque, mais nag bariwul noonu daal, sama dooley bopp rek laay demee.
Ah, métti na waaye sant Yàlla rek, métti na moom, ndax xam nga mag mu nekk ci naar fii ci marché bi ne ci naaju di kalang-kalange, ah nag ma def métti na, waaye nag teraanga moom moom rek lañ bëgg, moom dong la ñuy wut de, wax dëgg Yàlla, jaamu Yàlla rek lañ ciy def de.
Tali la wax dëgg Yàlla, gis nga bu oto dee ñëw dañuy jóg, bu saret dee ñëw dañuy jóg. Xam nga fii moom du place mag, surtout man mii nga fi ne oto bu dee ñëw damay jóg, saret dee ñëw damay jóg, bu dee sax bu dee bëreet mag da ngay jóg. Fii moom daanaka moom dunu place moom waaw.
Ah, xaw naa metti moom, dañoo amul leneen luñ liggéeyee rek, waaye xaw naa metti moom. Ndax xam nga boo sañoon moom boo yoree say njaboot doo bëgg ñu xiif, doo bëgg ñu mar, te ñu ngi ci njàng mi, bu weer dee nga fayal leen te sosoo ci kenn ku lay jàppale. Loolu rek moo tax ñu ne ci marché bi góorgóorlu, bu ñu wàccee rek lu ñu am bokk ak suñu njaboot.
Di ay jigéen yu jàmbaare, ay jigéen yu man góor, ay jigéen yuy liggéey ngir di suturaal seen bopp ak seeni njaboot.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.